الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yéen ñi nga xam yéen safoo seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu baax, leen jaajëfal te rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci saa su nekk, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira te di ko sàkk si yéen, te di wax ni ñee gan ci seen bi naan abonné tey partage vidéo yi. Te mi nga xam ne da nga bëgg vidéo bu ñu dugal nga jot ko, da ngay abonné chaîne bi, fas yéene lépp luy njariñ ci alxuraanu karim ak ci dundug jullit bi gis na leen ko indil, mu doon ay secret yu wér te wóor. Bon fàtte ne suñu borom rek mooy aji nangu ji, mooy aji man ji, mooy aji màgg ji, te mooy aji matale ji. Yàlla na nangul te jéggal nu te yërëm nu. Waaye may faral di wax ne alxuraanu karim bu nu sellee mel ni war a mel, góor-góor suñu jaamu Yàlla kemtulaay kartan luñ ci naan suñu borom mën nañu ko defal, ndax alxuraan amu na lépp te la ci nekk si njariñ lépp bu àdduna bépp dajaloon di ko seet, ku si nekk mën ngaa jariñu te du tax mu jeex mukk ci àdduna, ndax njariñ alxuraan lépp xëyul ci àdduna. Waaye nag lay tax nga jariñ ci mooy ak sell gu mat sëkk ak ragal suñu borom ak topp ko. Yàlla na saxal ci ñun tawxiid ak ragal ko ak bëgg ko. Ñu ko baaxoo def saa su nekk rek, te ñu indi leen njariñ bu am solo ci lu jëm ci wàllu examen. Waaye ñu wax ni képp koo xam ne bëgg ngaa seetlu wala say mbir tëju ba jaaxal la, wala jigéen bi nga xam ne dafa tëju ci wàllum borom kër dañ koo dottu, rawat na ñi nga xam ne bii dañ di ay safoor déposé seen permis fenn dafa yaakaar oto buñ war, am nañ ci secret yu gaaw lool incha allahu rabbi. Waaye lii di dox ci wàllu examen wala concours wala looy xëccoo ci wàllum njàng incha allahu rabbi. Waaye ñi wax ni ndomba gi nga xamante ni bii ko am doo dugg kaso am na fi, ak secret boo xam loo def du mujj fenn, ak bayre ci bépp côté, muy bayre ci ubbiku ci wàllum wërsëg bu doy waar lool. Képp koo xam ne danga bëgg wërsëg wuy ñëw di jóge fu nekk, muy penku ak sawu, ndijoor ak càmmiñ, am nañ ci secret yu doy waar lool yu yéeme sax. Waaye itam képp koo xam ne dangaa bëgg bayre ci wàllu soxna yi, incha allahu jàpp na fi. Ñi dikkal leen ci li nga xam ni moo ñi fi bàyyi tey jii, muy képp koo xam ne dangay def examen wala ngay def concours te bëgg saa jàll, defe naa am na abonné bu ko laajoon. Dangay def lii may bëgg a wax mu ànd ak yéen ju sell. Dangay bind lu faatiha wala nga bind ko ba mu ne bind boog mooy lu nga dem ci ko mën a bind, nga jox ko vidéo bi, moom dana xam nim la koy liggéeyee. Dangay bind faatiha, aaya bu nekk nga def ci aram nasra. Faatiha ngay bind, aaya bu nekk nga def ci aram nasra ba mu jeex. Aram nasra dangay bind saar bi lépp ba mu jeex ci aaya bu nekk ci faatiha. Bu jeexee nga bindaat beneen faatiha boo xam ni aaya bu nekk danga cay def war rafaxnaahu makaana aliyan, loolu rek nga ciy bind. Comme par exemple boo njëkkee bind benn faatiha boo xam ne aaya bu nekk aram nasra nga ciy def ba mu jeex, pare nga bindaat beneen faatiha boo xam ne aaya bu nekk war rafaxnaahu makaana aliyan nga ciy def. Bu booba yeggee nga dellu bindaat faatiha boo xamante ne bii moom it aaya bu nekk suma sabila yasrahu moom nga ciy def. Suma sabila yasrahu. Kon nee gis ni am nga ñetti faatiha. Faatiha bu njëkk bi aaya bu nekk aram nasra, faatiha ñaareel bi bu si nekk war rafaxnaahu makaana aliyan, bu ñetteel bi moom itam suma sabila yasrahu, mu ñetti faatiha. Loolu mbokk yi moom ngay def saafara boo xamee ni bi war ngaa defi concours tey wala examen ci bis bi nga ko war a def ci fajar gi. Boo ko jambee saafara fajar nga koy sangoo, fajar teel, boo jullee soo pare nga koy sangoo. Nga daal di génne sarax, moo xam la mën a saraxe.
Waaye sarax nag taamu nañ booy saraxe nga saraxe loo xam ne bëgg nga ko, ku la ko saraxoon nga jël ko. Waaye doo fekk loo xam ne amoon la benn njariñ nga di ko saraxe. Da ngay saraxe lu am solo. Bu dee xaalis nga saraxe ca lu demee ne aw kayitu 1000 francs wala leneen. Bu dee lu ñuy jëfandikoo ci dundum nit nga sarax ko loo xam ne bii day leer moom dina ko jariñ. Bu dee ceeb la, bu dee leen xam ne dina ko jariñ, nga génne ko sarax. Ba pare nga jàng sa big bi ngay defee concours wala examen big bi, nga jàng ci sabbi isma ba mu jeex. Lim boo ci mën a jàng baax na, bu dee juróom-ñaar baax na, bu ko ëppee baax na, waaye bu dee juróom-ñaari moo gën incha allahu rabbi. Nga jàng si juróom-ñaari sabbi isma, boo ko mënul nga wut ko la ko si jàngal incha allahu rabbi. Boo demee la ngay sàkko ci suñu borom mi dara teewul ci kartanam, ci manam ak ci màggam ak kayam nga akum dimbalam, mën na la ko yombal ba nga jot ci lool te doo am benn jafe-jafe ci yow. Kon mbokk yi, loolu leen indiloon tey jii, da wax ni ngeen woy di abonné ñun ak yéen ci secret yu wér lool te wóor yi bàyyi ko ci alxuraan ak tegtalu mag ñi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wasalaamu aleykum.